ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di ko dimbali ko ci sunuy mbir yépp, di ko jéggalu sunuy bàkkaar ya nëbboog ya feeñ, di làqu ci moom ngir mucc ci sunu ay bakkan ak lépp lu ñaaw ci sunuy jëf. Képp koo xam ne borom bi subhanahu wa taala jubal na la ci mbaaxam ak yërmandeem, yow yaay ki jub. Waaye ku mu seetaan ci maanuteem ba mu sànku, kooku amul kenn wala lenn lu ko mën a jubal ginnaaw gi. Nu ngi seede ne moom borom bi moom dong mooy jaamu jaamu gu tegee ci dëgg, amul kenn wala lenn luñ ko war a bokkaaleel ci jaamu gi ñu koy jaamu. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, di ndawam lu mu yónni ci ñun. La ko taxoon a ñëw mooy mu won ñu yoon wi ñu war a jaar ba jubóog borom bi subhanahu wa taala. Kon yàlla na nu borom bi wërsëgal ñu bokk ci ñi ko nangul, waaye yàlla na ko fay gën ngaa rafeti pay moo mbokk yonentam ak seen waa kër ak saxaabaam yi tedd ya ak képp koo xam ne fas nga yéene tënku ci yoon wi fi bàyyi ba keroog bés pénc. Ginnaaw loolu dañuy dellu di santaat borom bi subhanahu wa taala, di wax alhamdulilah ala kulli xaal, ni ko sunu doomu ndey Nuux waxee. Ñun ñëpp li doon sunu mébét di sunu bëgg-bëgg mooy sunu mbokk Oustaz Mor Kébé taxawee waxtaan wi ba ajjuma yëguñu ngàntam, biig biig lañuy soog a jot ngàntam. Kon loolu mëneesu ci lu bari lu dul rekk jéem a ñëw wuutu ko insha allahu taala, di jàpp ne lott nañ ci lool ndax xam gi nu ko xam ci jekku gi mu jekk fànn wi. Waaye li wolof di léeb naan ko amul la nga bëgg da ngay jàpp ci la fa sës. Kon bu ko defee yéen lay nara manqué ci waxtaan wi, la cay nar a cëkk, yéenay góorgóorlu rek ci seen dégg gu rafet ak seeni xel yu ñaw mottali ko. Bu ko defee ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala rek mu defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci barke. Waxtaan wi ci laytaay li tax ñu amal ko, wala journée bi laay wax, li tax ñu amal ko mooy ni ngeen ko xamee, ab jullit lépp lu muy def daa war a laaj boppam lan moo ciy jubluwaayam. Bokk bi junn na ci lu am solo mooy sàkku ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, mooy li ci jiitu. Waaye ginnaaw loola buñ nee waxtaan wala conférence wala am njàng wala leneen, xam nañ ne jubluwaay ba mooy jullit bi yokku ci ci wàllu xam-xam, yokku ci ci wàllu yëg-yëg. Loola organisateur yi ñu ngi ko tënkoon ci baatub renforcement de capacité. Kon mooy jéem a yokku ci wàll wi ñuy waxtaanee, mooy te mooy wàllu sëy, ñu gën cee amaat yëg-yëg, gën a xamaat ban place la am ci sunub dund, ngir amaat na ña ko doon sàggane gën koo jàppaat, ña jàppoon ni amul solo yëg ne ëpp naa sàggane. Bu ko defee thème bi nga xam ne moo ëmb yeneen yiy ñëwaat mooy dawru ziwaaj fi binaa il mujtama al mithali, mooy le rôle du mariage dans la construction d'une société idéale. Taxawaay bi nga xam ne néegu sëy am na ko ci sunu bëggee tabax askan wu mucc ayib, askan wu tege ci yoon. Loola Ngir ñu nafar ko, dinañu def benn gendeeku boo xam ne bu daw yaram la, waaye bu tiitlu la tamit. Loolu dina bokk ci li lay gën a ñaax ngir nga bàyyi xel li ñu war a waxtaanee. Mooy dafa am ay seetlu yu ñu def ci loolu ñuy bëgg a waxtaanee, muy sëy. Mooy ne dafa mujj nekk lu fragile, mooy loo xam ne nii dafay gaaw a yàqu. Defe naa ne loolu ki gën a gàtt seetlu ci ñun seetlu na ko. Bu ko defee, soo xoolee ci dëkk ba la ñuy wax France, li tax ma tudd ko mooy xam ngeen ne lu bari ci suñuy dirigeant foofa la ñuy geesoo. Mën nga ne ku fa nekk président rek yaay doon nijaayu kii jiite fii. Noonu la yëf yi tëddee. Kon bu ñu amee njàmbat lu ñuy njàmbat, njëkkee seen jos ñoom dina jaadu. Dañuy wax ne foofu ci France, ci wàllu moyenne, mooy bu ñu doon xool tas gi ni mu toll ci anam bi gën a digg doomu, seetlu nañ fa 130 000 divorces par at, maanaam 130,000 ci ay tas at mu nekk. Léegi dawalal sa xel nga xool kon ñaata sëy ñooy yàqu. 130,000 sëy ñooy tas ci France par at. Dégg nga ko? Nee na ci 2019, 90 600 divorces, benn juge kese signé na ko. Benn juge moom, tas yi mu signé moom kenn nit ki yegg na ci 90 600 ci ay sëy yu tas yoo xam ne way dencante ya yóbbuwante nañ ci yoon ba yoon mujj tas sëy ba. Bi nga xamee nag dem nañ ba gis ne loolu yéeme na, ñu indi li ñu tuddee divorce par consentement, mooy balaa ngeen a demati tribunal day leen ñëw ñuy waxtaan, li ñuy wax à l'amiable. Bu ñu demee ba gis ne ay la yéen sëy bi mënatu la dem, ñu tas ci jàmm, bañ a am tribunal, bañ a am leneen. Loola mel ni lu xaw a wàññi mbir yi tuuti. Ñu ne le 27 février 2020, 62 300 divorces, même juge bi ñu waxoon moom la signé. Kon wàññeeku na, jógee ci 90 600 ñëw ci 62 300. Waaye ndax ba léegi jàmm la? Defe naa déedéet ngeen di tontu, ndax ñaari sëy ñett yu tas ci ab dëkk dongu mat naa càmbar xool lan moo ko waral. Kon suñ demee ba 60,200 ci ay sëy di tas ci benn juge, boo xoolee kon yeneen moromu juge am ñoom it divorce yeen signé, boo ko boolee di nga gis ne lim bu yéemee yéeme ngay am ci ay sëy yu tas. Buñ ñëwee ci sunu réew ñun, am na kuréel gu ñuy wax Agence nationale de la statistique et de la démographie, muy kuréel goo xam ne nii ci biir réew mi la nekk, di yëngu ci wàllu limu doomu aadama yi ak seenu yokkuteeg seenu wàññeeku. Mu ne ci Dakar dong ci atum 2015, tribunal départemental jàllale na 1775 divorces. Tribunalu Dakar, ci Dakar kese, sëy yi nga xam ne biir Dakar la tasee te dem tribunal. Am na yu demul tribunal, loolu xam ngeen ko bu baax. Am na sëy yoo xam ne amul papier de mariage, amul dara, coow la danaan combay, ñu wax dem dikk mu daal di tas, amul këyit, amul dara. Mais yi nga xam ne dem na tribunal ba de tribunal départemental signé ko en 2015, mu ngi nekk 1775, 1775 ci ay sëy yu tas. Defe naa ne jéggi na dayoo. Boo demee Thiès, dañuy wax ne ci biir juróom-ñaari weer en 2019, ci biir juróom-ñaari weer am nañ 300 cas de divorce, 300 sëy yu tas ci tribunal régional bu Thiès. Nga jël le 9 janvier ba le 27 juillet 2019, ñu am 128 cas de divorce, muy 128. 9 juillet ba 24 juillet, Muy un an ñu am 150 cas de divorce. Kon mu dafa mel ni ni ñuy takkee sëy yi noonu lay tasee. Loolu la mbiri di nuru. Ndax noonu la war a demee nag? Déedéet. Kon bu ko defee man loolu benn génnee ko moo doon def rek mu nekk laytaay. Sunu sëriñ Oustaz Babacar Sall bu Kër Massar moom mooy ñëw jàngatal ñu loolu, tas gu mitti googu, takkarnaase googu, lan moo koy waral ak nees di def ba am ci ay pexe ba mu wàññeeku. Loolu moom mooy waxtaanam. Kon man dama doon signaler rek, dama doon alerter bañ xam ne kon lii ñuy waxtaanee jar naa waxtaanee. Kon bu ko defee sunuy tàmbali ci waxtaan bi, sunu tomb bu njëkk mooy doon ñu bàyyiwaat xel ne sëy doonul benn phénomène de société nii rek, maanaam benn mbir boo xam benn xewat daa jékki-jékki rek ne xew, déedéet, waaye dafa nekk aw tëralin woo xam ne ni sharia moo ko tëral. Sunu borom subhanahu wa taala moo yoonal sëy. Loolu mooy doon tomb bu njëkk bi, mashruiyatu ziwaaj fil islam. Xeetu islam yëpp dëppoo nañ ci ne sëy dafa doon lu borom bi yoonal. Alquranul karim tudd ko ci ay barab yu bare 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 bari. Bokk na ca yeñ mën a tudd mu nekk delluwaay ci ne borom bi subhanahu wa taala dafa joxe ndigal ci góor ñi denc jigéen ñi, ca saar wa nga xam ne jigéen ñi lañ ko duppee muy suratu nisa, ca aaya ñetteel ba. Laaya ji may bëgg a jàng ñu bare bari ci yéen yàgg nañ koo dégg, te mooy fi borom bi di waxee naan: wa in xiftum alla tuqsitu fi lyataama fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa, fa in xiftum alla tacdiluu fa waxidatan aw ma malakat aymaanukum dalika adna alla tacuulu. Borom bi mu ne ci wàllu jëflante góor ak jigéen, su ngeen ragalee ne du ngeen yem fi ngeen war a yem ci jirim yi, kon ngalawaay denc leen, takk leen lu dal seen xel ci jigéen ñi. Fankixu ma taaba lakum min an-nisa, denc leen lu dal seen xel ci jigéen ñi. Masna, mën ngeen a takk ñaar, wa thulaatha, wala ngeen takk ñett, wa rubaa, wala ngeen takk ba ñeent. Fa in xiftum alla taadilu, su ngeen ragalee ne nag bu ngeen yore lu ëpp jenn soxna du ngeen mën a maandu seen diggante, kon fa waaxida, yem leen ci benn. Su dee am na lu ngeen ca mën a dolli mooy maa malakat aymaanukum, seeni jibeer muy seeni jaam yu jigéen, ñooña kenn santu leen ngeen yemale leen ak seen soxna si ngeen takk ca ba loola di am di jàppandi. Borom bi nee na denc jigéen yooyu ñaar, ñett ba ñeent, nee na moo gën a jege ci jàppandal ci yéen ngeen bañ a jàdd, ngeen bañ a def lu jaaduwul. Kon loola ma ngay junju benn ci njëriñu sëy, dinañ ko gën a xóotal ca kanam insha allahu taala. Kon borom bi subhanahu wa taala moo ne fankixu, denc leen. Beneen bi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel en tant que ay jullit, rawatina koo xam ne sa pas-pas mooy jéem a tënku ci njàngale alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu bépp jullit loolu moo war a nekk pas-pasam. Jullit bi bëgg a dund diine ji mucc ayib, jubluwaayam mooy mu tënku ci alquranul karim, tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit boobu war naa yëg ne denc muy takk soxna wala jigéen ji am borom kër, loola dafa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay mbokki yonentam dañ koo dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe na comme nii ko aaya bi jàngalee ci ñu denc ay soxna ñaar, ñett ba ñeent, comme ni ko islam digle te yem ca loola. Ndax moom xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam jot naa denc juróom-ñeenti soxna. Maanaam am na benn jamono boobu xam ne yorandoo na 9. Lim denc lépp defe naa 12 la, mais jamono boo xam ne soxna yi fekkante nañ dem na ba 9. Loolu nag xaalisatan la, lu mu jagoo la moom, beneen jullit amul droit di ko def, ak lu coow li bari bari nag, ak lu la waaye mën a wax, jullit bu góor amul droit denc lu ëpp ñeenti soxna yu fekkante. Ñeenti soxna yoo xam ne ñoom ñeenti yëpp ñu ngi lay sëyal en même temps, fala mu war a yem. Boo rombee ñeent yi lu ca topp ak jalgati lay doon. Kon moom sallallahu alayhi wa sallam la islaam mayoon loolu. Bu ko defee borom bi subhanahu wa taala mu ngi nettali loolu, dañu xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi ko jiitu woon dañ doon denc ay soxna. Ca suratu Raad aaya 38, borom bi nee na: Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Mu ne yónni woon na ay yonent lu la jiitu yow Muhammad, wa ja'alna lahum, mayoon naa leen, defaloon naa leen ay soxna ak njaboot. Boo doon xool yonent yi nga xam ne ni amuñu soxna wala amuñu ak njaboot, lim bu tuutee tuutee tuuti lay doon ci li ñu xam. Ku mel ni Isa ibn Maryam, defe naa man xamaluma ko ñaareel. Mu ngoog. Kon loola dafay wone ni sëy borom bi subhanahu wa taala moo ko diglee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddali ndigal loolu, waaye jàngale ko tamit. Waaye bi ko borom bi diglee santaane ko, ñun ñëpp war nañoo xam ne ku toll ni Yàlla du digle lenn ngir dara. Doomu aadama gu way deng sax du def dara fekk amul benn jubluwaay, du digle fekk ndigal la amul jubluwaay, waaye du tere tamit fekk tere ga amul benn jubluwaay. Kon masama la sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu war a xam ne sëy boobu borom bi yoonal am na hadaf, am na objectif, am na jubluwaay. Te jubluwaay booba suñ ko doon xool la ca faree kaw mooy lii ñuy waxtaanee, mooy binaau mujtamain islami, mooy samp aw askan woo xam ne nii askan wuy dundal diine lay doon, ndax ay jullit la ñuy waxal. Bu dee ci ñeneen mën nañ caa am beneen jubluwaay ñoom tamit. Dontele sëy moo xam nit ki jullit la wala mu nekk mu ñàkk a nekk jullit, ay njariñam daf koy gis insha allahu taala su fekkee taxaw na ca taxawaay ba jaadu. Bokk na ca jubluwaay ya mooy doomu aadama ni ko borom bi subhanahu wa taala bindee mooy du kuy sax, du kuy sax. Jotaay bi kenn amu fi 100 at. Defe naa ne ñeñ bàyyi ci kër ya tamit bu dee am na ñu ko fa am bariwut. Kon kenn du fi matal lenn, ku nekk da ngay tàmbali rek. Am na foo xam ne boo fa yeggee tàmbalee tële, da ngay soxla ñu ñëwaat sa ginnaaw ngir yeggalil la loolu le. Noonu la borom bi subhanahu wa taala programme ngir di dundal kaw suuf ba keroog mu koy soob mu ràppal ko. Kon doomu aadama dafa soxla succession. Suuf dañ ko war a dundal, te doomu aadama bi koy dundal mënu fee sax, kon faaw ñuy yokku, te fi ñu war a mën a yokkoo mooy ci sëy. Loola dina gën a leer ci kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe na, mooy digle na, encouragé ci denc ay soxna. Mu layalee ko loo xam ne nii képp ko am xel tamaandu da nga koy nangu, doo ko diingat. Xadis bi ñu baree bari ci ñun yàgg nañ koo dégg, waaye li may wax rek, jullit su demee ba miin aaya wala mu miin ab xadis ba defatul dara ci moom, faju ji jot na. Ndax aaya yi moom dootuñ yokk, niñ toll noonu rek la ñuy toll ilal abad. Xadis yi nag moom bés bu set mën ngaa xam xëy na boo xamul woon, mais alquran tey soo ko xasoon ba mokkal jeex na, noonu la toll, du yokkuwaat. Kon su fekkee aaya yooyu da nga koo miin wala dalaa sàppi wala iyaadu billah, li muy tekki mooy aw nga yoon yàqule. Xadis tamit donte le benn nga ci xamoon wala ñaar, soo demoon ba mel ni dalaa sàppi ba mel ni da nga koo miin, li muy tekki mooy seytaane jekku na la foofu.
Kon xadis yi may bëgg a wax yàgg nañ koo dégg, te mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: yaa ma'shara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawwaj. Nee na fa innahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarj, wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Muy xadis boo xam ne muttafaqun alayh. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen ndaw ñi, dellool sa xel ci ginnaaw tuuti, maa la doon wax ne la doomu aadama am na foo xam ne bu fa yeggee day jeexal, day tàmbalee tële. Kon ki ko war a wuutu noonu, kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal, mooy jeune bi, mooy ki nga xam ne tàmbali naa yeewu ci àdduna, jëmmam tàmbali naa mat, tàmbali naa yëg ne góor la. Mu ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen ñi toll foofu, ku ci mën a denc. Borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax, mooy man gi dafay aju ci Yàlla wërsëgal la lu néew loo mën a jàppalante ak sa soxna ci lekk ak naan ak koddaay. Waaye kenn ku nekk ak na nga ko mënee nag. Foofu moom jarul coow lu bari. Kër yi kenn mënta fexe ba ñu tolloo aw dundin. Kee mën na di dépenser 100 000 francs ndax na ak njabootam toll ak ni ko mën-mënam attanee. Kii mën na di dépenser benn 1000 francs ndax ni ak njabootam toll ak fii mën-mënam toll. Kon mën gi amul benn nattukaay ba boo xam dañ naan ko am nangam mën ngaa denc. Comme ni mu amee ci yenn réew yi nga xam ne dañoo teg benn genre barème, da ngay mën a masalan da ngay am appartement wala nga am kër, am revenu tel, am nangam ak nangam, soog a am sañ-sañu takk soxna. Loolu du diine, amul lay ci diine, déedéet. Bu fekkoon tey am nga jigéen joo xam ne dane la man même boo xëyee amoo dépense sax lijjantiwuma loolu, man li ma bëgg mooy góor gu ma àndal mu suturaal ma suturaal ko, ñu ànd sëy te Yàlla rek tax, kenn du leen bu ko denc parce que munoo. Donte la yow munoo, ah soxna si man munuma de, munuma la assurer sax 2000 francs par jour, mu ne la baax na. Al muslimuna ala shurutihim. Yonent saa sallam nee na jullit ñi charte yi leen lënkale moo leen fa bàyyi. Li am solo mooy buñ xaraamal lu dagan, buñ daganal lu xaraam. Kon bu la ndaw si nangu woon a sëyal te amoo dépense 2000 par jour sax mën ngaa denc. Kon man istataa jooju tënkuwul fenn, mu ngi aju rek ci ki ngay jëflanteel kan la ak yow it yaay kan. Kon ku mën a denc, beneen istitaa ba mooy ci wàllu jëmm, maanaam ci wàllu jism, mooy nga mën a nga antan sëy, nga mën a satisfaire jigéen maanaam. Bu loolu amee nee na ku yegg si foofu ci yéen fal yatazawwaj, na takk, na denc. Lu tax mu digal la ko? Mu ne fa innahu aghaddu lil basar, moo lay gën a mën a dimbali ngir nga wàccee sab xool. Kon jubluwaay yaa ngi feeñ ndànk-ndànk. Bokk na ci tax ngay denc soxna, nga bàyyi nag jigéenu jàmbur yi ngay xool, léegi am nga koo xool mu lay dagan. Soo bëggee jëflante ak moom mën a jëflante ak moom. Moo tax mu ne wa ahsanu lil farj, moo gën a ñoŋ tamit ci mu mën a denc am payam, te mooy mu bañ a njaalo. Mu ne nag képp koo xam ne nii jàppandiwul ci yow nga mën a am soxna, na ngay baril di woor, ndax loolu dafay nekk kaaraange ci yow, dafay nekk kiiraay ci dox sa digganteeg ngay dem ci ay caaxaan, te mooy njaaloo gaag moo ca faree kaw. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax na ni tazawwaju fa inni mukathirun bikum al umama yawma al qiyama. Mu ne denc leen, ndax man kat damay ëpplante ak yeneen yonent yi, te yéen ñii laa fas yéenee wone yawmal qiyaama. Kon denc leen ay soxna ngeen am ay doom. Am na ci beneen riwaay boo xam ne ni dafay ñaaxe ci ñu denc koo xam ne day mën a am doom. Loola nag ay mbir la. Kon mbokk jullit ñi, ngir ñu dugg dëgg-dëgg ci thème bi, dañuy bàyyiwaat xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tànnaloo ku góor ki soxna ak ba muy tànnaloo ku jigéen ki borom kër, yam ñu bàyyiloo woon xel. Yooya mooy tax nga mën a xam dëgg-dëgg kon ban jubluwaay moo nekk ci dencante. Dafa waxoon ne Bu dee ku jigéen ki ñu war a maye la, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawijuhu. Góor gi ñëw di labat si sa doom, sa jarbaat, ku jigéen kii nga yor mu toll ci ñu maye ko, xoolal ci moom menn mbir. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa, ñaari mbir kon ngeen baal ma, diineem ak jikkoom. Mu ne ñaar yii su amee ci kii bëgg si ku jigéen ki nga yor, fa zawijuhu, may leen ko te bàyyi mu dem, may leen ko. Kon ndax ku góor ki rek la jox orientation boobu? Déedéet, ku góor ki tamit bi mu jógee di wuti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni ku ne ko taxawal, jigéen ñi ngay fas yéenee gis pour jël ci kenn denc, am na ca koo xam ne askanam la ko ñëpp nawee, dina ca am koo xam ne alalam la ko ñëpp nawee, dina ca am koo xam ne nii diineem la ko ñëpp nawee, dina ca am koo xam ne taaram la ko ñëpp nawee. Mu ne nag ñooñu koo ci jël bàyyi borom diine ji, dóor nga sa loxo ci ëkk. Kon su fekkee ku jigéen ki dañoo bëgg mu doon ku am diine, lu tax tuddul jikko ci jigéen? Borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax, mooy lu ci ëpp jigéen lu mu baax baax baax, lu mu yiiw yiiw yiiw, lu jikko ja rafet rafet, su meree rek am nu mel, su meree rek am nu mel. Jigéen ji la gën a bëgg, Yàlla xam na ne dalaa bëgg, Yàlla xam na ne dalaa yërëm, bu la meree mun na laa wax loo xam ne boo amul sago xaru, fekk fii la yem fii. Bu génnoon fii léegi dégg ko lay wax lu bon, moo lay défendre. Kon jikkoy jigéen, maanaam ay waxam ak ay jalgateem ak salañ salañ googu, léeg-léeg góor gu am sago du ci gaaw a gis boppam, du ci gaaw a gis boppam. Bàyyi ko rek, bu seddee léegi moom mooy ñëwaat wone ne ni mu doon waxee ak ni mu doon defee du noonu, jàmm newaat ñooy. Loola xëy na bu Oustaz Babacar Sall ñëwee dina ci gën a joxe ay bind yu ama am solo. Waaye ku góor ki dañoo boole ñaar yooyu ci moom, dañoo boole jikkoom ak diineem. Maa ngi ba léegi ci di la joxoñ yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnloo ngir nga xam kon lan moo nekk ci sa kanam. Ku góor ki su amul diine, kër gi du nekk këru diine, wala day jafe lool, parce que moom mooy chef bi, moom mooy kilifa gi. Kon su fekkee du jullikat, su fekkee du woor, su fekkee day saaga, su fekkee nangam nangam, jikko ja bu baaxul, même chose, day saaga xale yi, di saaga seen yaay, di dóor seen yaay ci seen kanam, di def yoo xam ne nii yu neexu la nettali, kër ga ngir nit ku nite juddoo fa dafay jafe. Kon da ngay gis ne yow mii dugg ci néegu sëy, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim la wax boo ko doon tënk mooy yow doonal ku baax, ka ngay wuti na doon ku baax ngir ngeen mën a génnee ñu baax. Loolu mooy tënk bi. Ndax yow ku góor ki da ngaa war a am diine, am jikko, ku jigéen ka dafa war a am diine. Su ngeen boolee, Yàlla mën naa dogal ku meññee ci yéen di gis diine jooju ak jikko jooju du jafee lijjanti. Kon loolu la muy tekki mooy tey bu ñu doon xool askan wi, société bu ñu ko doon xool, misaal ko ci benn immeuble bu rafet bu mucc ayib, brique yañ ko tabaxee du doon lenn lu dul usar yi, muy famille yi benn par benn. Maanaam tey bu fekkoon àllubaay ñaax gi kër goo fi tudd ñu ne est-ce que amul luñ fay ñaawlu, amul luñ fay jooytu, amul luñ fay jàmbat, ndax buñ dajee ci pénc mi ku sikk dina fa ñëw? Déedéet, ndax ñi ci kër yi ñëpp macha allah. Kon bu ñu génnee ci ëtt bi tamit macha allah. Bu ko defee bu koñ yëpp meloon noonu, buñ dajee assemblée nationale du am dóorante kurpeñ ak saagante ndey ak diggante ay yet ak i jaasi. Am déet? Mu ngoog. Kon mbir mi loolu la, mooy mariage. Ñu xam ne loolu mooy thème bi dëgg-dëgg, mooy brique bi nga xam ne nii wala mool bi nga xam ne nii dafay nekk bu ñoŋ, nekk bu rafet, nekk bu dëgër. Benn bu nekk jógee fële ñu dajale leen, buñ tabaxee tabax bu rafet la ñuy am. Waaye su fekkee Ñële dañuy yar, dañuy am jot tamit. Te xam ngeen ne am jot bokk na ci li gën a mën a yàq société. Xale boor bi nga xam ne ni mat na sëkk, Yàlla dogal mu am as tuut, amul soxna, amul kenn ku naan ko lu tax nga tër si heure bi. Ñooy rey nit ñi ci mbedd mi, tàngoor wi nii ñooy rey nit ñi ci mbedd yi, lang rek di waxtaan ataay, wax lu ñor, wax lu ñorut, mel ni ko amul benn programme àdduna. Loola ki am soxna mu koy xaar kër ga ñemewu ko. Ah, mu ngoog. Kon am jot googu bu wàññeekoo daf lay gën a responsabiliser, day tax nga gën a xam yow yaay kan. Léegi am nga soxna, yaa ngi xaar doom wala am nga ko ba pare, kon amatul droit di sànq sa waxtu ci yoo xam ne nii amul benn njëriñ. Soo amee liggéey da nga koy fonk, soo ko amul da nga koy wuti ila axirihi. Sa alal tamit doo ko yàq parce que am na fu am fulla fu mu jëm, te loolu yëpp dafa bokk ci liy ñoŋal ab société. Mu ngoog. Kon defe naa ne mën naa aywa waa daa mel ni li mu waajaloon sax jeex na de. Aywa, moom laa doon wax noonu fa sixiya la. Kon mën naa tënk foofu kàddu yi insha allahu taala. Di fàttaliwaat rek ne waxtaan wi biig ci timis laaj ma wax ne ma Oustaz Mor, Yàlla na ko Yàlla saafara, dafa tawat du mën a ñëw, ma daal di koy ngar daajoo. Kon faaw rek mu am yu ci ay rëq-rëq ñàkkul ak ay manqué manqué, ñu ngi koy tuubal sunu borom di leen ko tuubal. Li fi rot ci njëriñ Yàlla na ko Yàlla saxal ci xol yi, njuumte yi Yàlla na ko faxas te jéggal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Xëy na li des suul, te bu ñu xoolee bu baax a baax a baax société bi ni mu tëddee, dañuy gis ne bu doon gas ak suul rek la, ñiy suul ñoo ëpp foofu ñiy gas. Mu ngoog. Kon nag ngir mucc ci loolu, bokk na ci li tax ñu amal journée bi, waxtaanee taxawaayu sëy ci defar société, ngir buñ fi jógee incha allahu taala gën a waggaruwaat, gën a amaat beneen taxawaay bu bees. Kon ñaareelu tomb bi, ginnaaw laytaay boobu ci ñu xamle ne sëy Yàlla moo ko digle, te ba mu ko diglee daf cee am jubluwaay. Léegi jubluwaay yooyu la koy mën a leeral mooy ñu jukkat benn par benn njariñ yi nga xam ne nii mi ngi ci sëy. Su fekkee sëy ba mel na ni mu war a mel. Ci tàmbali bi waxoon nañ la ko, mooy ko góor ki na góor-góorlu ba defaru, waaye kami wuti ngir ñu ànd tamit na doon koo xam ne ku defaru la. Bu ko defee ñaar ñu defaru bu ñu àndee la ñuy defar mën naa bañ a jafe. Kon tomb bu njëkk ci nga xam ne dañ koy jàngatee ci sëy mooy ne aziwaaj huwa alwasilatu shar'iyya li injaabil awlaad. Waxoon naa ne la doomu aadama dafa soxla succession, dafa soxla ku ko wuutu. Soxla googu nga soxla ku la wuutu nag, bu fekkee ab jullit nga tënku ci diine, doo ko wutee nu la neex. Borom bi dane la da ngay dem takk soxna, nga nekk ak moom, ngeen am ay doom, doom yooyu mën laa wuutu. Kon amum doom du lu ñuy wutee fu ne, waaye dafa am yoon bu ko islaam tëral, te mooy sëy. Doom ji nga xam ne dafa juddu ci biir sëy, juddu gis wayjur wu góor, gis wayjur wu jigéen, dara tilimul ci moom, kooku xam nañ ne mooy gën a nekk ci sécurité, mooy gën a nekk ci ak dal, mooy gën a nekk ci ak kaaraange ci xale bi nga xam ne nii daa juddu gis yaay kese. Bu ne ane sam papa, ñu ne ko dafa gaañu, moo gën a woyof fuuf an sa papa ñuy raayi doq ak di sëgg ko siggi ak naan ko bu jotee di nga ko xam. Ñaata ngeen di gis ci ay xale yu góor wala ay xale yu jigéen amatuñ benn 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 programme àdduna bu dul xam kan mooy seen papa wala xam kan mooy seen yaay. Loolu rek mooy seen programme. Nga gis leen ci réseaux sociaux yi, wala ñu ngay wax ca rajo yi, wala ñu ngay wax feneen. Barki démb rek am na ku ma ci gis, 18 ans la am, ci pépinière Mbuur ba lañ ko yóbbu woon. Léegi problème am yëpp yëpp mooy moom nee na même bu xamul papaam sax na xam yaayam rek, kon xamul kuy way juram. Xam ngeen loolu musiba la. Kooku Yàlla subhanahu wa taala dong moo koy mën a dimbali mu jàng njàng mu sotti.
Yàlla rek moo koy dimbali mu nekk nit ku am jikko, nekk nit ku am sago ak yeneen ak yeneen. Day wuute lool ak ki nga xam ne dafa judd ci keppaaru ñaari way jur. Mu ngoog. Kon ki bëgg amuk njaboot na yëg ne su fekkee bëgg naa indi ci kaw suuf doom joo xam ne ni du am lenn lu koy xatal ak di ko fitnaal, na denc soxna te bañ ko amee ci beneen anam. Loolu kon mooy tomb bu njëkk ngir defar ab société bu baax. Société bi kenn kuñ ci joxoñ rek war naa xam kan mooy ñaari way juróom ci lu leer naññ loo xam ne du am werante. Ñaareelu tomb bi mooy sëy ni muy participer ci tabax société bu baax, mooy anam bu dagan bi nga xam ne ni ci lañ mën a aaree aw askan, mooy ak njaboot ak di ko yokk. Aw askan dañ ko war a aar. Xam ngeen ne bu ñuy xool maqasidu sharia, muy jubluwaay yi nga xam ne ni moo tax borom subhanahu wa taala yoonal diine ci ñun, la ca jiitu mooy xifzu diin, mooy sàmmal doomu aadama yi seen diine. Ñaareel mooy xifzu nafs, sàmmal doomu aadama yi seen bakkan. Bakkanu doomu aadama kenn waru koo saax-saaxee comme ni muy xewee léegi. Nga xam ne léegi daanaka rey nit ak rey ginaar bëreetul différence. Ñi am ay at tuuti ci jotaay bi, defe naa ne bu ñuy fàttali ko ñoom ba ñuy nekk ay ndaw, bu ñu déggee diw dañ koo jàmpaak wala dañ koo rey, lu rëy a rëy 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 lay doon, lu ñuy mbamb ay weer. Mais léegi da nga koy dégg Kër Massar, ginnaaw suba nga dégg ko Tivaouane Peulh, ginnaaw suba nga dégg ko Ouakam, finalement amul benn différence, doon def nit ñi dara. Loolu warul am. Te bokk na ci li ko indi mooy société bu jagul. Société bu jagul mooy xale boo xam ne nii mariage bi mu soqee ko lañ ko waroon jox joxuñ ko ko, wala bañ ko koy jox dañoo teel a dakkal yëf ya, dañoo teel a arrêté. Xam ngeen ne mbir mi formation la, accompagnement la. Xale bi dafa am fu mu toll dañ koy former ak di ko defar, am foo xam ne bu fa yeggee dañ koy gunge ba mu ñor xomm. Aywa, bu ko defee bokk na ci nga xam ne ci jubluwaayu islam yi la bokk, mooy sàmm xelum doomu aadama. Ba tey xam ngeen ne société bu ñàkk a jakk mooy doon société boo xam ne nii la fa nekk ci li yàq xelum doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Sunu réew mi gis ngeen ni mel, ku bëgg a jëfandikoo sàngara daanaka boo amee aw 20 rek mën naa nekk. Loola warul woon am. Société bu jagadi moo ko waral. Waaye bi tax ñuy wax dëgg mooy sàmm askan. Nga xam ne famille leen du am kenn kuñ ci naan leen la sant, ñu ne déedéet santul leen ndax baayam santul leen. Loolu warta am, wala yaadu billah. Njóobeen ga noonu, jaloobe ga noonu, ñeneen noonu, fenn fu nekk askan wi nekk askan wu ñoŋ, kenn ku nekk ñu xam kan mooy sa baay ak kan mooy sa yaay. Loolu dafa bokk ci jubluwaayu islam yi. Te bu loolu amee rek lu baree bare ci askan wi dafay neex a lijjanti. Ni ko noonu juróomeelu tomb bi mooy xifdul maal, muy sàmm alalu doomu aadama yi. Xam ngeen ne société bu jagul, doomu aadama ya nekk ca biir di mën a faagaagal seen alali bopp, waxuma la ak alalu keneen, kenn du xam nu mu toll comme ni ngeen koy gisee. Kon mariage muy sëy, néegu sëy bu tegee fi mu war a tegee, daf lay dimbale ci nga sàmm askan woowu, ñoŋal ko, dara du ci rax, dara du ko yàq. Bokk na ci néegu sëy ni muy jàppee ci tabax ab société mooy almuxaafadatu ala almujtamaci min irtikaabi alfawaxish walmaasi. Mooy dugg ci néegu sëy dafay aar askan wi ci ñuy toggoo ay bàkkaar ak i ñaawteef ci diggante góor ak jigéen, lu ci mel ni bàkkaaru njaaloo. Bu ko defee ni ñu la ko junjee woon, sëy mooy yoon wu dagan wi nga xam ne nii yëg-yëg boobu di nekk ci doomu aadama léeg-léeg muy soxla moroomam ci wàllu sëy, foofu mooy yoon wu dagan wi nga xam ne nii fa la ko war a saafara, fa la war a wutee satisfaction. Sunu borom wax nañu ci alquran nañu fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aaduun. Bokk na ci jullit ñi mu tagg mooy ñi nga xam ne ala furujihim xaafidun, dañuy sàmm seeni pëy. Mu ne képp ku fi bàyyi soxna si la dagan nag dem feneen, Ak loo mën a jëfandikoo jalgati nga. Kon sëy dafa bokk ci liy ñoŋal geñoog góor gi. Bu ñu xoolee nag kon ñàkk a jagug société bi li mu jur mooy nga gis tey ci palaasu góor ñi mat a denc ñu jàppale leen ñu am ay soxna, mën a yor seen kër, mën a yem ci seeni soxna bañ a njaaloo. Jigéen ñi yegg ci mën a dencu, maanaam nekk ay soxna, ñu maye leen ñu sëyi. Loola dañuy jàpp ne dafa léeg-léeg day teel, ñu indi lu ñu tuddee mariage précoce. Dégg nga? Waaye bi ñu teree loolu, mariage précoce boobu, terewuñu jigéen ji jaay boppam. Mën nañ ko jox carte nga xam dañ koy ñëw xool ko ba mu wóor leen ne nee na ñooy amul benn jàngoro ba mu mën a wàll kenn, léegi kon mën naa dem jaay boppam. Beneen bi ci des mooy xale jigéen yi na nga xam ne noonu la mag ñi doon yaree démb, nga xam ne sëy, dugg ci néegu sëy, bés bi sa borom kër di njëkk a gisante ak yow na ngay mel. Mag ñi xam ne li may junj, loola dafa nekkoon loo xam ne nii ñàkk ko dee bañ ko wuute ko moo ko gënoon a woyof. Ndaw ñàkk ndaw, ñu ne ndaw si borom këram fekkul ci moom dara, loolu gàcce la woon goo xam ne nii rey na ay nit, rey na ay nit. Man maa ngi fàttali ko may nekk tout tànk, su dee juuma CM1 laa doon def wala CE2, dëkk ba ma yaroo am na fa góor goo xam ne nii doomam ba mu ëmbee dafa feebar 6 mois mu faatu. Doom ji daa ëmb, jour bi ñu ko ko waxee biir buy daw moo ko attaqué, mu jógee ci loolu tëdd feebar, jógaatul ba faatu. Mais tey da ngay ñëw ci kër gi, bàjjani xale bu góor bi ñëw ne dañuy laaxaan si, bàjjanu xale bu jigéen bi laa bëgg a wax, ñëw ne dañuy laaxaan si, ñëw ci kër ku góor ki, diw fii la dëkk, ñu ne ko waaw, ñu ne ah moom de daa tooñ suñu doom. Bu ko defee papa yi xale bu góor bi ne ah, ñu ne waaw, mu ne ah jàll leen waxtaan ak yaayam, mi ngi ci biir, xalaas fa la yem, amul benn problème. Ñu dem waxtaan lijjanti nit ñi, léeg-léeg ñu ngénte ko ngénte lu rëy a rëy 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 loo xam ne ka takk soxna ci yoon mënu ko. Loolu musiba la. Kon bokk na ci li waral loolu mooy xale yu jigéen ñi, au lieu ñu delloo si ci ñoom valeur yooyu, mooy ñu yëg ne bokk na ci li leen di yëkkati ba faw mooy seen borom kër bi mu yegsee ci ñoom mu fekk ne ay la yéwén kii daa téye woon boppam, man la doon xaar. Loola dañ koo soofantal ba amatul benn valeur. Léegi sax am na ay mbir yu ñuy def yoo xam ne da koy delloo si waat, da koy delloo si waat. Léegi yegg nañ foofu xam ne am na ay yëf yooy def, waa ji ñëw ci yow, bu ñëwee day mel ni mosoo sëy, fekk na ay la yéwén la Yàlla xam doy na. Léegi valeur boobu dañ koo dindi, dégg nga, dugal ci bopp xale yu jigéen ne xale yu góor yi li ñuy tuddee nu mu tuddati, méthode de protection yi ak prévention de grossesse yi, mooy contraception yi. Bu ko defee xale bu jigéen day jàpp ne rek moom ku góor ki muy jëflanteel bu fagaroo ba du ci jëlee ëmb, la ca des garaawul. Ku jigéen ki tamit noonu, am na yu muy def yoo xam ne nii bu ci jëleewul ëmb rek garaawul. Kon léegi gàcce googu nit ki doon am ci borom këram ñëw fekk mu nekk koo xam ne yàgg naa jëflante ak góor, gàcce googu daanaka amatul ci jigéen ñu baree baree bari. Loolu bokk na ci li gën a yàq société bi. Lu tax? Wax naa la sànq ne la néegu sëy bi mooy tabaxukaay bi, te ki ngay àndal di tabax, boo ñëwee ci moom fekk fa loolu, daf lay dalal sa xel, nga yëg ne kii jigéen ju baax la, jigéen ju sàmm boppam la, jigéen ju fonk boppam la. Lu dul ne ay la yéwén la ko fa jëlee accident la wala malformation la wala leneen la, waaye du caaxaan. Waaye soo ñëwee fekk ko mu doon koo xam ne yàgg naa jëflante ak góor, soo jàmbaarewul lool, rafet njortu lool, gëm Yàlla lool, léeg-léeg am na yoo xam ne bu ko defee wala mu waxee ni rek da nga naan mbaadu mbaadu, waaw, ndax du yow jiituwoo ci moom. Kon loolu musiba la boo xam ne bokk na ci gën a doy waar yi nga xam ne bokk na ci yàq société bi. Ba léeg-léeg am na néegu sëy yoo xam ne sax loola ci boppam moo koy ñegasal, maanaam bés bi waa ji yegsee ci ndaw si Lam fay fekk foofa la problème yi di tàmbalee. Benn waaye mu ma ciy nettali bi mu defee noonu ak soxnaam, nee na fekk mu doon laaj xalaat nan la war a def. Nee na daa ñëw, macha Allah, mu ne ko waa lii nag, mu ne ko waxoon naa la loo fi fekk lool la, waxoon naa la loo fi fekk lool la. Léegi kooku boo bëggee continuer di sëy ak moom, yaa axi, est-ce que di nga am ci moom kóolute, confiance bi war ci ne kii dina sàmm boppam, su ma tukki woon ay weer bàyyi ko fi sax du am soxla ci beneen góor, dina téye boppam? Est-ce que di nga am xel mu dal moomu? Déedéet. Kon bokk na ci liy tax néegu sëy nekk lu ñoŋ, di yombal tabax bi ñu war a tabax société bu baax, jigéen ji téye boppam ba borom këram yegsi. Mu ngoog. Waaye gis nga dañuy wax ne lu ëpp 66% jeunes filles yi nekk ci collège yi xam nañu góor déjà. Téeméer boo jël 77 yi, lu ci ëpp jot nañ jëflante ak góor ba pare, te ñu ci collège yi di jàng. Loolu kon li ma déggoon benn waaye di wax ci rajo bi naan am nañu crise ci ay denrées alimentaires, waaye bi gën a garaaw te nit ñi gisuñu ko, mi ngi ñëw, ay mu ngi daw xël di ñëw, mooy crise de femme de valeur. Ma ne ko est-ce que yegg suñ ci ba pare sax? Mooy nañ yegg foo xam ne nii nit ki day bëgg a takk soxna di wër ba sonn ñëw toogaat, ndax du gis ku dal xelam ku mu takk. Waaye loola dañoo joxoon jigéen ñi rek, mais góor ñi tamit am na ci ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla may leen sa doom ñu jigéen moom daanaka sànni ko ci gémmiñu gaynde la. Mu ngoog. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Kon sëy boobu tey nim mënoon a participer ci xale yu góor yu baree baree bari ñoŋal seen pëy bañ a caaxaan, jigéen ñu baree baree bari ñoŋal seen pëy bañ a caaxaan, bokk na ci la leen yóbbu ci loola mooy woyofal gunu woyofal sàmm googu benn. Ñaareel bi mooy diisal gu ñuy diisal gann léeg-léeg ci wàllu maye gi. Maanaam bëri na ay célibataires yu nekk ci jotaay bi tey, boo wéetoon ak ñoom laaj leen sa diggante ak Yàlla lu la teree takk, dañ naan la non, affaire yi moo cher quoi, liñ may laaj aw ma ko, waaw, aw ma njëgu lal, armoire si battant, nangam nangam, ah, ordinateur, écran plat, waaw, yi kenn xamul, yoo xam ne ni ñu suñu maam xamuñu ko woon, waaye léegi dañ koo commencé boole ci yëf yi. Amoon na ay jamono 3V yi lañ daan wax: villa, véhicule, visa. Soo ko amul bu ma labat waa aca toogal foofu. Mu ngoog. Kon loolu bokk na ci li salfaañe yëf yi ba nga xam ne nii xale góor yu bari, maanaam dafa mel nit ñi seetlu ñu liy xew. Yow sa doom ji jigéen benn munoo fexe ba mu sol lu baax, ñaar mënoo koo téye ci kër gi, ah, ba pare nga def ko benn marchandise boo xam ne nii liñ ciy joxe, liñ ciy laaj, ñu baree bari mënuñu koo am. Léegi Yàlla rek moo la mën a dimbale, defal la sutura, mu téye boppam, sàmm boppam. Yàlla na Yàlla sàmm jigéen ñëpp. Mais bu loolu amul, beneen bi mooy nit nit la, moom mi ngi génn di jonjoog ay nit, ab léeg-léeg mu gis ku mu bëgg boo xam dina dem ba dootu am sago ci moom. Tam bu noo dox seen diggante ci wéet, bu wéetaay amee leneen mën naa am, gàcce daal di ñëw. Ah, mos naa ko wax ci sama benn waxtaan, genn góor na ma neexul ba neexul, waaye li nga wax dëgg la. Ma ne da ngay gis masalan benn xale bu jigéen bu bëggante ak benn xale bu góor, way juróom ne du ci dal. Lu tax? Mooy waasa sàngam la, wala amul lu mu yoree jabar. Bu ko defee ñu ànd ci seen yooyu ñuy wax génn googu, di génn di génn di génn ba bu ñuy ñibbi ñibbi si indaale dara. Bu ko defee da ngay gis xale bu jigéen bi ëmb, mu am doom, ñu ne duñ ko fi ngéntee, nangam nangam, taral yëfeer yi, cooli ne kur, mais dara, xale bi moom judd na ba pare. Xale bu góor bi kenn dootu mën a dox digganteem ak doomam parce que doomam la. Léeg-léeg benn paquet biscuit bu 10 dërëm lay jënd, ñëw ne damay seet sama doom, ñëw toog, fekk ngeen di añ, mu añ seen añ, ngeen ataaye, mu naan, toog waxtaan ak coroom, dem ñibbi. Mujj gi nit ñi dañuy wax ak yow lenn li ëpp na xale bi, gis nga ko, dàq nga ko ba tàyyi, toroxal nga ko guddi, toroxal nga ko bëccëg, teewul mi ngi ñëw, te nga ko may benn yoon nga soog koo maye.
Léegi li jiitu lépp mënoon naa ñàkk, am déet? La jiitu yépp mënoon naa ñàkk, mais ñàkk gëm Yàlla ak jël ay mbir yu ñàkk solo def ko ay valeur moo indi loolu yépp. Kon bu ko defee loolu faaw ñu ci bàyyi xel. Sunu borom subhanahu wa taala loolu la ñu doon bañal, tax mu waxoon ñu ca suratu Nuur aaya 32 ak lenn ca 33 ba, mu ne: wa ankixu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlih wallahu waasiun alim. Nee na wa ankixu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum, seen jaam yi nga xam ne ni mënuñu seen bopp, ñi nga xam ne toll nañ ci sëy te mënuñ seen bopp, ngalawaay jàppale leen leen ngeen may leen ay soxna. Nee na su fekkee seenu ñàkk moo tax wóoluwu leen leen, bëggu leen leen a may soxna ndax dañoo amul dara, nee na amaana yughnihimullahu min fadli, borom bi mën naa wëlbati mbir yi, borom bi mën naa wëlbati mbir yi. Wallahi alazim, jàkk ji ñi fi toog yëpp, ana kan moo fi takk soxna mujj ñàkkaata ñàkk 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 ba ne soxnaam demal ñibbi, wala soxna si ne ko damay ñibbi? Defe naa bariwul fi de, bu dee am na fi, bu dee am na fi bariwul. Ñu baree baree bari dañuy fàtte ni, wala boog dañoo xamul ni Yàlla subhanahu wa taala kum bind dalaa bindaale ak sa wërsëg. Soxna si ngay takk dundul ci sa wërsëg yow, amaana sax moo la ëpp wërsëg, amaana moom moo la ëpp wërsëg. Te boo ko takkee wërsëgam du teggi sa kër nag di dem kër baayam, sa kër lay ñëw. Imma mu jaar ci loxoom ngeen bokk, wala mu jaar ci sa loxo nga jox ko ci wàllam. Kon faw ñuy gëm loolu, ki ngay takk daa am wërsëg boppam woo xam ne ba mu nekkee kër baayam daf ko fa doon fekk, bu ñëwee sa kër daf ko fiy fekk. Loolu faw ñu dalal ci suñu xel tamit ci benn genn fànn gi. Kon borom bi nee na su fekkee ñàkk moo tax bugg leen a may waa ji soxna, amaana borom bi subhanahu wa taala wëlbati mbir yi daal di koy woomalal ci ngëneelam. Wallahu waasiun alim. Yàgg nañoo dégg wala fi naan Yàlla yaana, waaw, Yàlla mën na koo yaatalal aw wërsëgam ba mujj la ngeen ca doon ragal yépp bañ caa am. Waaye am na ci ñoo xam ne ay la yéwén dara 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 jàppandiwul ci wàll woowu. Borom bi ne wal yastafifi alladina laa yajiduuna nikaaxa xatta yugniyahum allahu min fadli. Ña nga xam ne nag amuñu ku leen mën a comprendre ci seen ñàkk googu ba may leen soxna te amaguñu ba léegi, nañ muñ. Wal yastaafif, nañu fegu, nañu muñ. Xale yu góor yu bëri bokk na ci li leen yóbbu ci tuuxi doona gi may wax mooy dañuy révolté wu, dañuy révolté wu. Léeg-léeg xale bu góor bi da koy def, léeg-léeg xale bu jigéen bi da koy def. Waaw, sama papa nee na du ma ko may, dama koy jox sama bopp mu jeex. Donte loolu musiba la, ku gëm Yàlla du ko def. Léeg-léeg ku xale bu góor bi tamit wax loolu, paa bi day jaay sa dégg rek, damay ëmbal xale bi mu jeex. Waaw, xalaas. Kon yooyu yëpp faw way jur yi di ci bàyyi xel, xam ne am na foo xam ne boo fa yeggee moomatoo sa bopp, da ngay bàyyi xel yu baree baree bari. Kon loolu yëpp suñ ko doon bàyyi xel, sëy bi dina gën a yéwén. Bu ko defee néegu sëy yi dina gën a bari, waaye dina gën a ñoŋ tamit ngir tabax askan woo xam ne nii wu mucc ayib la. Bokk na ci yiñ mën a bàyyi xel ci sëy ni muy jàppee ci tabax aw askan wu mucc ayib, mooy ne dafay ràbbe askan wi. Sëy dafay ràbbe askan wi, mooy dafay jokkale doomu aadama yi. Kii séeréer la, kële ab salaxure la, kii pël la, man wolof laa. Am na ñu naan wolof amul nag, du ma jaral ma xuloo. Bu ko defee kii su jëlee doomam may kii, séeréer ga ak saraxule ga daal di nañuy tàmbali jaxasoo. Donte le am na ñoo xam ne seen feebar fi mu yegg mooy dañoo jàpp ne loolu warta am. Pëlee ca pël ya, séeréer ca séeréer, njaago ya sa njaago ya. Am na ñoo xam ne loolu lañ gëm. Gis naa koo xam ne kuy góorgóorlu ci Alxuraan ak sunna la, yëdduwuma ko nag, damaa toppoon ci ginnaaw muy am ku muy waxtaanal, mais la ma dégg ci kàddu gi mooy waa ji wax ko ne ko lan moo tax diw mënoo koo may sa doom ji, mu ne ko sama sunna yeggagul foofu.
Sama sunna yeggagul foofu, sama nopp bii maa ko dégg ci koo xam ne nii responsable bu mag la ci liggéey bi. Kon loolu am na ci sañ-sañ nag, dañ koy bàyyee, il est libre. Waaw, bu la neexee nga ne man sama doom bu ko kenn may waasu sàngam, yaa xam loo koy layalee, mais lay yi moom du dellu si ci diine moom ci li ma jàpp mu ngoog. Kon su fekkoon loolu teggi nañ ko, bañ a xeebante, bañ a boddikuwante, bañ a classé wante ci ñi ay kas lañ wala ñu nangam lañ, xool lañu islaam xool loo woon, te mooy jigéen ji nekk borom diine, ku góor ki nekk borom jikko ak borom diine. Loolu moom mooy la ñuy xool. Bu ko defee askan yi day gën di jaxasoo, boddi ko wante ci wàllu xeet gi ñuy dund léeg-léeg, moo xam ci ay kàddu, moo xam ci ay jëf, daf fiy jógee. Ndax bu pël ba sëyee ca joolaaya, dégg nga, séeréer ba dem sëyi ca tukulóor ya, loolu dafay jaxase askan yi, da leen di ràbbee. Koo may soxna wala mu may la, seexlootoo ko, xeebatoo ko. Normalement koo may soxna wala mu may la, xeebatoo ko. Wolof dañuy wax ne yii ku la ko defal, booy lim ñi la sopp boole ko ci, mooy ki la ñaan si sa doom wala mu may la soxna wala mu tuddee la doom. Ñett yi ku la ko defal, booy lim say soppi, bu la neexee boole ko ci. Ndax koo nawlawul doo ko ñaan doom. Koo dem ba ne ko may ma sa doom, li muy tekki mooy am na foo ko teg moom, wala boog à la rigueur am na foo teg doom ji. Te bëgg doom bañ wayjur léeg-léeg àndul lool. Niki noonu ki la may tamit nawloo na la, am na fu mu la teg, waaye ki la xool ba tuddee la doom tamit am na lu muy yëg ci yow. Kon bu fekkoon sëy yooyu mu ngi am goromle googu, séeréer bi am ay goro ca tukulóor ya, saraxule bi am ay goro ca wolof ya ak yu mel noonu, bu ko defee société bi dafay ràbbaloo ba nga xam ne boddi ko wante ci wàllu xeet dootu fi xaj, ndax jaxasoo nañ ci wàllu deret ba pare. Am na ci biir réew mi ci anam yu baree baree bari, waaye am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci feebar boobu, yàlla na Yàlla saafara leen. Bokk na ci nii néegu sëy di jàppee ci tabax askan wu mucc ayib, mooy xam ngeen ne jigéen dafa lompañ, dafa néew doole, dafa néew doole physiquement, mais lu ci ëpp tamit mentalement, maanaam dafa gaaw a jaxasoo. Bari nañ ay pexe lool, yeewu nañu lool bu ko Yàlla dogalee, waaye ànd ak loolu yëpp dañoo gaaw a affolé, dañoo gaaw a tiit, dañoo gaaw a saalit. Loola moo tax mu bokk ci li leen di aar bañ am jàmm ci société bi, nekk ci ak kaaraange, nekk ci sécurité, mooy ñu denc leen, ñu denc leen. Maanaam tey Oustaz Nuux mi bu gisoon benn xale bu jigéen mu xaw koo yéem, balaa caa jéem lenn, defe naa la muy njëkk a def mooy gëstu ba xam am na borom kër wala déet. Mu ngoog kaaraange gaango. Suñ ne ko am na borom kër, lu muy def? Pare na ca. Waaw, pare na ca, bu dee nit la te gëm Yàlla, pare na ca. Waaye suñ ne ko amul borom kër nag, mu ngoog. Beneen bi ci des mooy say mbir yu baree baree bari, sa borom kër mooy ki nga xam ne nii mooy taxaw ngir di ko lijjanti ak di la ca féete, ndax mooy kilifa. Donte léeg-léeg mbir yi xaw a wëlbatiku, nga xam ne jigéen ji daanaka mooy taxawee ku góor ki, ndax sut gum ko sut xel ak ëpp gum ko ëpp ay dugg-dugg, donte loola aayul su yemee fi mu war a yem. Bokk na ci li nga xam ne sëy daf koy participer ci tabax askanu mucc ayib. Ok, mooy sëy dafa nekk sàkkukaayu tiyaaba. Bi ñuy tàmbali waxoon nañ leen ne jullit jubluwaayam bi gën a rëy ci ay yëngoom yépp mooy mu am ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, am ci tiyaaba. Sëy dafa bokk ci bunt yi gën a yaatu ngir am tiyaaba, ndax kaaraange googu ma tudd léegi, li fi ak yaa ngi koy taxawee ci soxna si, danga ci am ay tiyaaba. Góorgóorlu gi ngay góorgóorlu ci di ko jéem a dundal, danga ciy am tiyaaba. Dégg nga, jubbanti gi nga koy jubbanti ak di jàppalante moom ngir mu tege ci yoon, nekk dëgg-dëgg jullit, danga ciy am tiyaaba. Lépp loo xam ne yaa ngi koy jéem mu jëm ci moom, Su Yàlla indee ak njaboot kadalik, loolu yëpp dafay nekk ay tiyaaba yoo xam ne nii jëmul fenn fu dul ci yow mi nga xam ne yaay seen borom kër. Kon boo yoree ñaari soxna, boo yoree ñetti soxna, macha Allah, am 13 doom wala 15, Yàlla yombal taxawaay bi. Jàpp naa ne buñ la réglé la yowmal xiyaamati mën naa am solo lool. Mu ngoog. Kon gars yi bu leen ragal, bu leen ragal, jàppale leen soxna yi ñu nekk ci ak kaaraange, am borom kër, am ku leen yiir, am ku leen aar. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax ca xadis bu gudd boobu nga xam ne dafa déggoon feebaru Saad ibn Abil Waqas. Feebar bi metti woon na sax ba mu ragal ci boppam, ba commencé woon di dénkaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem seeti ko. Bi mu ñëwee waxtaan naak moom waxtaan wu gudd ci ni mu bëgg a def alalam ak yu mel noonu. Waaye li ñu yitteel ca biir waxtaanoo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko: wa innaka mahma anfaqta min nafaqatin fa innaha sadaqa, xatta luqmatu allati tarfauha ila fi imraatik. Mu ne ko xamal ne lépp loo génnee ci sa alal mu jëm ci doomu aadama yi, rawatina ci sa njaboot, lépp sarax lay doon, dañ la ci bindal ay tiyaaba. Mu ne ko ba ci tib bi sa soxna tibb sex. Xoolal loolu, dëgg la, yaa ñot ñoti indi dépense bi, moom ñaata coono la ci daj, dem nduggi marché ñëw togg, nekk ci tàngoor wi, ya waagante dem ak ñëw ba teg añ bi, su tibbee sex, yow dañ lay bindal tiyaaba ci loolu.
Yombal tabax bi ñu war a tabax ci sëy bu baax, li ngay liggéey boppam ba borom këram nekk.
Donte moom danañ ko bindal tiyaaba ca mu def, waaye yow dañ la ciy bindal tiyaaba, njaboot gi ngay dundal dañ la ciy bindal tiyaaba. Kon Omar ibn al-Khattab da doon wax mu ne tiyaaba yi bi ma ci gën a neex te nuru ma lu yomb lool mooy ma am ku ñëw lekk si ci sama njël, ndax nee na wërsëg wi ci Yàlla la jógee te tiyaaba yi maa koy moom. Xoolal loolu, xoolal déggin bu xóot boobu. Mu ne ki ñëw sa kër tombee fa añ war a reer wala ndékki, mburu mi nga ko jox mu lekk wala ceeb bi mu tiim lekk wala leneen, wërsëg wi ci borom bi la jógee, waaye nee na yow yaay moom tiyaaba yi parce que sa kër la ko lekkee. Léegi soo amoon philosophie boobu doo siis, mais doo affolé tamit. Waaw, démb démb rek ci jotaay buñ toogoon bi ñuy waxtaan, benn waaye di ma laaj ne ma sëñ Mbaye mbaa am nga ñaar? Ma ne ko ñett laa. Mu ne ma ñett daa tëb. Mu ne ko sëñ bi ñett lu ci jar tëb. Gis nga ko, te dara taxul ñuy tiit noonu lu dul wërsëg wi kese. Te wallahi wallahi wërsëg wi nekkul ci sama loxo bu ñàkk solo bi, ci Yàlla la nekk. Yàllaa yor suñu wërsëg ñun ñëpp. Te bu fekkee da ngaa dajale ba jàpp ba sa xel dal, nga jàpp ne léegi li nga yor baax na nii, borom bi dalay pëkk-pëkkal mel ni ku naan la yeewul, yaa ngi nelaw. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaq. Nee na borom bi nee li nga yor lu mu bari bari, bu dalee sa xel tamit xamal ne doyul, day jeex. Man Yàlla maa yor li nga xam ne nii du jeex. Kon ki yor lu dul jeex ba pare yow jalgati woo, parce que moom moo la ko digal, moo ne fankixu ma taaba lakum. Kon il n'y a pas question de s'affoler ou de reculer, ah doyen. Mu ngoog. Bu ko defee bokk na ci participation yi nga xam ne nii ziwaaj muy néegu sëy daf koy participer ci tabax aw askan wu mucc ayib. Wala ma yeggale ci dal yi li ma doon indi ci li ma doon wax léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt boobu di la wan ne sëy lu ñuy réccu amu ci, lépp ay tiyaaba la, lépp ay ngëneel la. Nee na wa fi bud'i ahadikum sadaqatun. Qaalu, saxaaba yi ne ko ayati ahaduna shahwatahu ya rasulallah wa yakunu lahu fiha ajr? Mu laaj leen ne leen alaysa in wadaaha fi xaramin kaana alayhi wizr? Ñu ne ko naam. Mu ne kadalik ida wadaaha fi xalaalin kaana lahu ajr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëy lépp loo ci def da ngay am tiyaaba. Nee na ba ci jaxasoo gi ngay jaxasoo ak sa soxna sax, Yàlla daf la ciy bindal tiyaaba. Saxaaba yi loolu yomb ci ñoom lool, ñu ne ko waaw yaa rasulallah, naka la nit di jotee ak soxnaam am ci bànneex ba pare di ci amaat tiyaaba? Mu ne leen waaw, su demoon def ko ci jeneen jigéen joo xam ne daganu ko, xanaa du bàkkaar lay am?
Ñu ne ko axankay, mu ne moo tax su ko defee fi dagan day am tiyaaba. Kon loolu lépp ngir ubbi sa xel la, nga xam ne dencante du lu ñuy ragal wala lu ñuy daw, waaye lu ñu war a ñeme la, te bañ a fàtte jubluwaay bi mooy tabax aw askan woo xam ne nii bu mucc ayib lay doon. Kon bokk na ci néegu sëy ni muy jàppee ci tabax aw askan mooy yusaa'idu ala taqwiyati al xibarat al ijtimaiya, mooy dafay yokk capacité nit ki, capacité de gestion daf koy yokkal doomu aadama bi. Ki nekk ci néegu sëy faw lum néew néew mu xam ak ceytu ci wàllu alal, ndax doo ñëw jël sa salaire rek ne ko bëcc ci kanamu soxna ne ko affaire baa ngi noonu. Yàlla xam ne balaa la diis nga am problème. Kon da ngay gis da ngay commencer di programmer, di xool lan nga war a jënd, li nga war a jënd denc, ñaata nga war a denc ci xaalis, calcul yooyu ngay def ak di xool nooy régler jafe-jafey kër gi. Xam ngeen ne kër yépp, kër gu ne rëmm rek amul benn yëngu amul. Kon noonu ngay saytoo kër gi, di defaree diggante nit ñi, bu dee ay soxna la ni ngay defaree seeni diggante, diggante xale yi, noonu ngay saytoo kër gi. Loolu dafay def ci yow benn gestionnaire boo xam ne ni ci wàllu ressources humaines, muy nan ngay saytoo ay nit, da nga koy jàng ci sa njaboot, mais sa alal lum néew néew tamit nan nga koy saytoo, da nga koy jàng par force, parce que munoo di saax-saaxee sa alal suba ak ngoon, balaa ginnaaw suba nga naan fan laa ko def ak fu mu jaar. Kon loolu yëpp dafa bokk ci liy defar nit. Ku mënul téye këram normal, soo ko joxee entreprise da koy daaneel. Waaw, ku mënul téye këram, nga xam ne mënta régler nit ñi ba jàmm am fa, alal ji mënu koo gérer mukk ba du am problème, soo ko joxee entreprise tamit noonu lay doon. Employé dañuy jàppante, alal ja day suux. Kon mooy école bu njëkk ci dëgg-dëgg saytu ay mbir. Bokk na ci ni muy jàppee kon ci defar aw askanu mucc ayib moom néegu sëy, mooy dafay may doomu aadama bi, surtout ku góor ki daf koy may dal, même ku jigéen ki da koy may dal moom tamit. Ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ca suratu Ruum aaya 21. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Borom bi nee na ci ay kéemtaanam la bokk, mu bindal ñu ñun góor ñi ay soxna yoo xam ne nii nee na li taskunu ilayha, ngeen di dalee ci ñoom. Te loolu bu dee ci njàngaleem islam, sunu yaa Khadija moo ko njëkk a prouvé, moo ko njëkk a dëggal. Yéen ñëpp yàgg ngeen dégg histoire ba mu jógee ca ñettante ba ak Jibril, mu metti ci moom lool, ba mu yegsi ci kër ga, gis ngeen nam waxtaanee ak moom ba daanaka mu meloon ni ku nekkatul nit, mu dellu si waat daal di dal. Te ba léegi am na jigéen ñoo xam ne macha allahu taala, loo jaxasoo jaxasoo, loo afole afole, boo yegsee bu ñu waxee yow ñaari baat ñett rek nga yëg ne li nga yenu woon nekkate diisut. Mu ngoog. Kon loolu lu am solo la. Tey chef d'entreprise bi nga xam ne nii bu jógee ca place ba amee fa jafe-jafe wala mu am fa benn altercation, benn jàppante ak kenn ci ñoom, bu ñibbisee ci kër gi di waxtaan ak soxnaam, ñu weccante ay xalaat, mu defal ko, laayee ko biir nangam ak i nangam, du bokk ak célibataire bi nga xam ne bu ñëwee day taal ordinateur bi seetaan yi ñor ak yu ñorut. Bokkuñu, duñ bokk mukk. Kee buy fay ordinateur bi problème yi di ñëwaat, parce que machine nag moom mënta waxtaan ak nit moom. Waaw, waaye ki waxtaan ak soxnaam ndeysaan mu raay bopp bi, yow tamit nag sëñ bi, yow góor nga nag, yow it nag, ah waaw, nga commencé yëgaat nag ah ak njàmbaar. Waaw, lii du dara, loo joteeg waa ji mu expliqué nga ne loolu du dara, kii amaan ni mu waxee nangam nangam. Yàlla xam na ni boo ñëwee, boo demee suba solution day am. Waaye ki nekk ci portable bi rek wala mu nekk ci ordinateur bi rek, boo moytu bu demee suba affaire day yokkuwaat. Kon dal googu sunu borom subhanahu wa taala du waxantu, du waxantu. Li taskunu ilayha jooji, jigéen lu ko mën a remplacer ci wetu góor yombut.
Yombul. Du jaanib jinsi bi, maanaam du côté sexuel bi kese moo tax ñuy wax. Dafa am yeneen i mbir yu baree bari yoo xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci ñoom. Gis nga ni ñuy maîtriser sa doom ji muy jooy, nga nax nax lu ne nga dugg ci lu ne nga wax ko, xale bi di yuuxu rek, yaayam buy ñëw à 2 mètres xet gi xeeñ ko rek mu noppi. Yenn saa yow mii noonu lañ lay def. Waaw, yenn saa yow mii noonu lañ lay def, dañ lay delloo si waat. Macha Allah, Yàlla Yàlla fay leen yiw. Mu ngoog. Kon célibataire yi man ak ma leen a yërëm, ak ma leen a yërëm, cettt, Yàlla Yàlla xettali leen. Mu ngoog. Kon bokk na ci néegu sëy ni muy jàppee ci tabax aw askan bu mucc ayib, mooy dafay yombal yarub xale yi. Loolu junjoon nañ ko ca tàmbali ba. Bu fekkee xale bi dafa judd ci keppaaru ñaari way jur, duñ guddalaat ci loolu, côté bële la ñuy waxee. Loolu ñun ñëpp xam nañ ne daf koy aar. Xale bi wàcc école ñëw gis papa gis yaay, ñu waxtaan ak ñoom, nettali, ñu orienté, wax ay wax. Du bokk ak xale bi nga xam ne nii bu wàccee ñëw ci kër gi dinaan tuuti, gisul kenn, gisul papa wala gisul yaay wala ñi muy gis dëgg-dëgg nam leen waroon a jàppee dafay des, day yëg benn trou, benn manqué ci wàllu waajur yi nga xam ne waroon nañ nekk ci wetam. Waaye beneen musiba bi mooy su fekkee doom ji dafa judd ci anam bu jaaduwul. Tey ñaata kilifa ñoo nekk ci réew mi mënoon a amal njëriñ askan wi, mënoon a feeñ di wax ay kàddu yu ama am solo, moo xam ci diine la, moo xam ci beneen anam, mais ñemewuñoo génn. Léeg-léeg ngeen dégg mag ñi naan xale dafay moytu ku xam démb. Bokk na li gën a tax ci di ko wax mooy léeg-léeg say wayjur seeni jaar-jaar, mais bokk na ci xale bi nga xam ne dafa juddu te judduwul ci yoon. Kooku ay man-manam nu mu mën a toll, ay capacité nu mu mën a toll, day am frein, day am lu ko téye. Parce que am na ñoo xam ne waxee ñoom ñaari baat ñett rek loola lañ koy junj, loola lañ koy junj, dañ koy wan ne ko defal moytu sa bopp, yow fii waroo fee. Xam nga am na sax ñuy dem ba naan matul imaam. Waaw, am na ñu dem ba taral ci ne matul imaam, ku juddu ci lu dul sëy matoo imaam, am na ñu koy wax. Donc benn bàkkaar boo xam ne yow fekkee woo ko, defoo ko, sa yoon nekku ci, mais da lay topp ilal abad, da lay topp. Boo taxee ci benn assemblée yaa ngi xalaat mbaa ku fi xam ne judduwuma ci yoon nekku fi, ñu koy sóoraale. Yenn dëgg yi doo ko ñemee wax parce que boo ko waxee ñu wax sa bos. Kon loolu benn frein la bu méttee métti boo xam ne nii góor gu nekk war nga koo dawal doom ji jógee koo ci yow. Te doom ji amul bàyyi nag amul. Dañuy nettali sëñ Abdou Khadir rahimahullah, benn waaye daa ñëw ne ko sëñ bi man day sama soxna daa am sama doom daa am doom ji amul baay. Mu ne ko est-ce que loolu da ci yonent Yàlla Isaa laa ko gëjoon a dégg. Loolu waxin la, ah mooy yonent Yàlla Isaa dong mooy ku juddu ta amul baay. Keneen ku juddu am nga baay, sa baay dañ koo xamut waaye am nga baay. Moo tax mu ne ko est-ce que loolu la ci yonent Yàlla Isaa laa ko gëjoon a dégg. Kon loolu jullit da ko war a daw, am doom joo xam ne nii yow ñeme woo taxaw ne maay baayam, wala boo ko waxee ñëpp di la xoolaat ndax takkoo yaayam dencoo ko. Loolu dafa bokk ci li gën a mën a yàq aw askan, li gën a mën a yàq ab société. Kon defe naa ne waxtu wi aywa, bu ko defee xam ngeen ne aw askan bokk na ca la koy jëmale kanam mooy ak wér. Doomu aadama yi wér ci wàllu xel, wér ci wàllu yaram. Mbaa xam ngeen ne sëy bokk na ci liy may wér gi yaram ci góor ak ci jigéen. Wér gu yaram physique maanaam jëmm, jism ak xel. Loolu ay études yu bëree bari wone nañ ko. Bu ngeen seetloo jigéen ñi nga xam ne nii dañoo yéex a sëy, yéex a sëy bu jéggi dayoo, dem ba passé les 25 ans jàpp 30 soog a sëy, lu ci ëpp day fekk li ñu tuddee ay règles douloureuses, maanaam di gis baax muy métti ba da ngay toog ay fan doo lekk, daf leen di sonal. Beneen bi lu ci ëpp ña ngay yóbbaale ay fibrome, ay myome ak ay kyste.
Lu ci bari parce que biiru jigéen ni ko borom subhanahu wa taala bindee mooy daa am foo xam ne bu fa yeggee dafay soxla defar, maanaam dafay soxla yor doomu aadama, maanaam ëmb la taxoon borom bi defar ko mu tàmbali koo liggéey. Bu loola amul nag moom daf koy créer boppam. Bu ko defee loola mooy indi yooya muy am ay kyste wala muy am ay myome wala muy am ay fibrome, mel ni daa ëmb léeg-léeg biir bi rëy lool di métti métti yi dul jeex, buy gis baax mel ni kuy bëgg a génn àdduna. Yooyu yëpp da ngay gis ne ndaw si bu duggee ci néegu sëy daf koy wan ginnaaw lu ci ëpp. Bu demul lu dul loo xam dafa jéggi dayoo ba laaj opération, surtout di gis baax muy métti moom am na jigéen ñu bare bari yoo xam ne nii bu ñu duggee ci néegu sëy rek tàqalikoo nañ ak loola. Waaye ba tey dafa bokk ci li nga xam ne nii dafay indi ak dal ci wàllu mémoire, ci wàllu xel. Léeg-léeg dañuy tooñ marié yi naan leen ba nga takkee ñaar wala nangam sa xel mi daa jaxasoo gi kenn xamul. Déedéet, jaxasoo googu ak gaaw a mer googu ak gaaw a fàtte googu, loolu célibataire la gën a yomb, ñoom la gën a yomb. Parce que ki nekk ci néegu sëy bu fekkee mi ngi gisee ak soxnaam, dafa am ay hormones yoo xam ne nii dafay jógee ci moom di dem ci ku jigéen ki, yoo xam ne moom da ko war a décharger pour mu nekk ci jàmm, mais ku jigéen ki moom da ko war a jot ngir nekk ci jàmm. Suñu borom kenn du moom, gis nga ko. Moo tax célibataire endurci yi duñu wér, duñu wér. Laaj leen li ñuy nelaw guddi bariwut. Xam nga lu tax célibataire di gaaw a biddanti en général mooy day yéex a nelaw.
Di fase rek.
Ah, Mu ngoog.
wala takk di fase rek.
Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii dafay am jeexital ci askan wi.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.